Ba coow li amee barki démb ak démb, man ñaata laa encaissé? Man lu ma encaissé wax naa ko fii. Malick Naar fii la toog yónnee ma 2 millions. Loolu coow bi boobu amagul, ma toog fii ne yónnee na ma 2 millions. Ma toogaat fii plein live, ma def ak live ak Amina Poté, mu jox Amina Poté 2000 dollars, yónnee na ma ko. May na ma iPhone 16 Pro Max, ma wax ko fii, man gore diw ma, ñaanuma ko, moo toog may ma. Te wax naa ko fii, nëbbatuuma si. Bu loolu sénégalais naan Malick dafa jënd Kali, déedéet, kon comprendre leen. Dafa def lu baax, ma ne ko jërëjëf. Ba léegi Malick du génnee audio ma ne ko grand bi sabli laa aw ma lu ma lekk suba may ma, déedéet. Affaire monsieur juge bee xewoon fii, ñuy saaga Amina, ma jël Amina invité ko fii live, moom 15 000 personnes. Malick kontaan yónnee 1 million ne lii maa la ko may. Ñu defaat fi live, Malick dugaat ba Pape Mbaye nekkee foofu di affaire or, Malick ne kontaan naat si yow, yónnee 1 million. Ba léegi ñaanuma ko. Ñu continué waat dem ba ci biir, Amina Poté woo ma, ñuy jékki-jékki parce que journée bi dañ ma doon woo sama beneen téléphone bu toj bi, Samsung bi. Ma ne leen téléphone boobu taatu chargeur bi dafa am problème. Amina Poté ne mais Kaliphone xaaral fii am na iPhone 16, xaaral ñu yónnee la ko. Amina Poté moo wax loolu, xaaral ñu yónnee la iPhone 16 bi nekk fii parce que Malick utilisé wu ko. Parce que kanam ne Malick ne non non, lan nga bëgg, iPhone wala Samsung? Ma ne ko man iPhone. Mu ne ma dinaa la jëndal bu bees tàq, yónneel yónneel yónneel. Ma am ku ma yónni mu dem ci magasin ba jox ba ma ko jotee, ñëw naa fii yéen ñëpp ne leen Malick may na ma iPhone 16 Pro Max bu jar 1 million. Ni ma ko defaralee la ko defaral ñoom Metsop, defaral ko fecc katu Waly Seck yi, defaral ko ñoom ñaaxarañ loo, defaral ko ñëpp. Pourtant du ñu wax ñooñu de, Kali la ñuy wax, Malick daf ko jënd. Et ñoom ñaaxarañ loo yi mu may nag jëndu leen kon. Teraangam la yor di may. Lu tax ngeen di gis jënd? Pourtant may na ñaaxarañ loo iPhone 16 Pro Max, may Metsop iPhone 16 Pro Max, may Omaro iPhone 16 Pro Max, may fecckatu Waly bi kii nu mu tuddati, tuddal leen ma turam bi, fecckat ku góor ki 16 Pro Max, may Rox 16 Pro Max. Lu tax waxu leen ñooñu dañ leen jënd? Mais Kali la ñu may, ah Kali dañ ko jënd. Gis ngeen fi ngeen di gisee, mais man awma problème yooyu. Non, du njàpp zoo, du njàpp zoo keneen ki, du njàpp zoo keneen ki, fecckat beneen bi du njàpp zoo, dama fàtte turam bi. Ah Ahmed, non du Ahmed Sow, waaye fecckat Amady Badiane, merci. May na Amady Badiane iPhone 16 Pro Max. Pourtant ñoo ñëpp kenn toogul ci réseau bi naan Malick Naar dafa jënd ñii. Amady Badiane, merci Amady Badiane. Malick may na Amady Badiane 16 Pro Max. May Metsop bii di naan lu wow koŋ, lu xeere, lu wow koŋ 16 Pro Max. Mu may Waly 15 000 dollars, muy 10 millions. Waalee toog Europe fii ci Arena ne maa ngi sant, maa ngi gërëm Malick Naar si sama événement bi, may na ma 15 000 dollars. Pourtant neewu leen dafa jënd Waly de, jënd ko, moo am yéene mu may. Woyukat awukatu Waly bi nu mu tuddati, kii awukat bi, waaye may leen ma si awukat bi kii te mu keroog ñu doon wax dafa am problème ak Waly, nu mu tuddati, jàpp leen si, du Njole, kii amoon problème ak Njole, kii amoon problème ak Njole, kii amoon si kii waay si waaw Mbay si keroog Mbay si ba muy ngénte 1 million la Malick Naar yëkkati Mbay si jox. Lan moo tax newu leen Malick Naar dafa jënd Mbay si? Wax leen. Barki Dembo Njaay am na ku ñu jàpp sénégalais Amérique, ñu tëj ko, avocat am ñu ne dafa laaj 10 000 dollars. Ñoom Ousmane Tounkara ak waa Pastef yeeg Amérique ñëpp di dajale ket, ku am 10 dollars, ku am 20 dollars. Malick Naar dem ba foofu yëkkati 5000 dollars. Loolu barki démb la, semaine passée, jox 5000 dollars. Xanaa dafa jënd ñooñu? Dafa yor terangam di may. Mais comme si Kali la ñëw, dafa jënd Kali, dafa jënd Kali, wéru leen. Te vidéo yi ngi fi. Mu dem Pape Mbaye dem foofu, mu yëkkati 5000 dollars, muy lan 3 millions, may ko Pape Mbaye. Xanaa neewu leen kon dafa jënd Pape Mbaye. Woykat boobu Jibi Daraame, Ngeen gis ko foofu mu wëy en direct, mu yëkkati presque 3000 dollars, muy 2 millions, jox Djiby Dramé. Neewu leen ba léegi dafa jënd Djiby Dramé. Ah, Kaliphone la kay, dafa jënd Kaliphone, dafa jënd Kaliphone. Ban sénégalais ngeen? Boucher Ketchup ñaata yoon la ko Malick Naar may ay 2000 dollars, 1000 dollars seen kanam? Da ngeen ko gis sénégalais ne dafa jënd Boucher Ketchup. Kon acharnement bi si Kali lan la? Ŋaang leen ma wadd. Moo ma ko may comme nu muy mayee yeneen sénégalais. Keroog fii kii feebaroon nekk TFM, Malick dugal fi may 1 million. Ñooñu dañ maa gën. Ah, ñooñu du ngeen wax. May na Boucher, may na ñoom Waali, may na ñoom ñaaxarañ loo, may na kii feebar ki keroog, may na Fouta Tampi 500 000. Ñooñu dañ la wax Kaliphone dañ ko jënd, Malick da ko jënd. Xool waxu dof yi. Moom alalam di may sénégalais boo xam ne wërsëgam mu ngi ci, mu may la, ma ñaanal ko. On continue. Léegi Ahmed Cissé, nga ñëw nga ne Amina Poté dafa am clan, Malick am clan. Clan amu fi. Ku bëgg Amina Poté bëgg na Malick, ku bëgg Malick bëgg na Amina Poté. Loolu laa xam. Mais bu dee yéen da ngeen bëgg andi clan, man andiwuma clan. Ngeen ne nit ñi nañu waaj jour live dina fi am Malick ak Amina. Amina du ma sa live ak Malick. Keroog ba léegi ba coow li jubee, ku ne woon a Amina pour ne ko loo si xalaat. Amina ubbiwul gémmiñam bi. Xanaa du Amina moo mot. Yéen loolu ngeen bëggoon dégg ay audio fu Amina Malick kay génn naa si moom ak a bon, mais waxu see kenn. Man de minute bu ne mu woo ma, te bu ma wooyee fii laa ko wax fii, ma ne Amina nee na bëggul kenn ku dul Malick. Xanaa du loolay defar. Naa ñëw fii ne Amina nee na Malick dëmm la, jinne la, dootul sëy ak moom, ku bon la, ku soof la. Mais defuma loolu, dama def yëfu nit. Même bu doon wax na ma ko te waxuma ko, duma ko andi si réseaux sociaux yi fii. Damay xool lu mun a essayé. Loolu yëfu nit. Mais toog sànq amoo loo wax Ahmed Cissé ak lu la Malick Naar defal yépp, nga jékki-jékki ñëw si cybercriminalité. Dinaa si ñëw ba di sosal waa cyber, parce que da nga sori. Moo tax bu la neexee sax saaga leen. Nit da ngay xool lu rafet di ko wax. Sànq bi ngay live, Malick Naar dala woo, nga woon sénégalais yépp Malick Naar a ngi nii di ma woo, mais jëluma la. Pour lan loolu? Te pourtant boo wàccee si suuf nga dem këram mu yëkkati may la. Xanaa bu la woowee nga tëj sa micro déglu ko xool lan la lay wax. Xanaa du loolu mooy da nga bëggoon wan sénégalais yi Malick Naar moo may woo mais faalewu ma ko, jëluma ko. Te boo wàccee dem ci suuf ñaan ko. Sànq ba ngay jeexal live bi da nga ne da ngay dem kër Malick Naar, yaa ngi New York. Parce que lu andi tey nga mer nii yëpp, barki démb nga jënd billet avion yónnee ko Adamo ne da ngay ñëw si Malick Naar parce que da nga bëggoon encaisser, parce que dégg nga coowu audio moo tax nga duggoon si live Adamo defar. Léegi comme dugg nga live Adamo defar, Boucher Ketchup comme chaque jour mu dem kër Malick Naar, Malick Naar woon ñun ñëpp vidéo, Malick Naar yëkkati xaalis may Boucher comme nu mu koy defee rek tout le temps ne kontaan na. Nga gis loolu nga ne ah man it comme wax naa si affaire bi daf may jaral déplacé wu. Comme jënd nga billet avion $300 aller retour, bu ma demee kër Malick lu mu dee dee ma am fa benn $1500, léegi dinaa gagné $1200. Comme àndalaa bi jarul dina am lu ma téye. Nga jënd billet bi yónnee Adamo. Boobu Adamo Boucher man ak Malick yëpp ñu ngi waxtaan. Adamo ne eh saa waay dëgg na billet de, mu ngi ñëw de. Malick boobu talul nga ñëw pour di encaisser, dafa nekk si ay problème. Ku mu doon may ba problème am, yaa waroon yëkkati sax ne teel si lii Malick, wala nga xaar ba problème yi jeex bu lay may may la. Mais nit nekk si difficulté gisoo dara lu dul encaisser, du ngeen ay nit. Moo tax nag bi nga eggee démb New York nga woo Malick, jotoo Malick, parce que Malick ah jamono ji talul di entrer ay nit këram, dafa stressé wu, bëgg na jabaram ñëw côtéem. Nga mer, nga siisu. Moo tax sànq nga taal sa TikTok commencé ne da ngay xewxal, da ngay yàq, naan way Amina ak Malick, Amina dafa am lu mu téye. Mais waxal sénégalais lan la Amina téye, yaa ngi fenal Amina. Kan moo lax Amina dafa téye? Léegi ku dégg loolu day ne Amina dafa bon de, kon dafa am lu mu téye pour bu tasee jëkkëram tas ko. Loolu jigéen baax du ko def. Da nga tooñ Amina te waru la. Lu la Amina def defu nit. Après nga taxaw nga ne yaa dax communiquer. Ana sa communication?
Amina bàyyi ko mu toog fi mu toog. Benn Sénégalais ñëwul ne Amina de am na lu mu téye, mais yaa taal sa live sànq 5000 xaw ma 6000 personnes tiim la, nga naan gars yi Amina dafa am lu mu téye, te jigéen nag bu jotee jëkkër mu am lu mu téye, fii ñu jëm sëy bi foog mu tas, patati patata. Loolu baaxul. Même bu Amina téewoon nga xam ko, waroo ñëw si réseaux sociaux yi wax nit ñi Amina am na lu mu téye. Loolu c'est pas bien, même si Amina, parce que Malick jiwu ko lu muy am lu muy téye, daf ko jiwu kanamu Sénégalais yépp baax. Même bu amul lu mu téye, dafa war a gas ba mu xóot suul, parce que bu génnee lu mu téye pour Malick rek, du Malick la yàq, boppam lay yàq, parce que Malick góor la. Mais ku wax lii ngeen dafa faral Malick, ah ku wax di saaga Malick, te loolu ngeen di kontaan. Bugg leen kuy defar lu baax, yéen bugg leen kuy ñaw, ku yor lay seddi xotti. Moo fi toogoon naan Malick da nga soof saay, xoola moo ni ngay jaay, hee xoola patati pata, ngeen nekk bi 50 000 personnes. Mais du demee noonu. Problème bu amee jëkkër ak jabar la, ñoom ñaar xoola bëggante nañu. Moo tax Amina bàyyi Sénégal toog at yàlla toog Amérique di sëy sëyam. Problème bu amee da ngeen di xool nuñ ko arrangé, rawatina nga ne kooku sa nit la. Man noonu laay doxalee. Dama jàpp Malick c'est un frère, dama koy wax dëgg. Dëgg bi mooy Amina mu ngi seetaan, Malick a ngi seetaan. Appel vidéo la ñu def ñun ñett. Ma ne ko Malick yaa tooñ, mu ne wey Kali maa ko tooñ, pour di defal Amina. Mënoon naa bañ a toog ne Malick yaa tooñ, bala Malick mënoon na ne Kali tooñu ma. Ma ne ko da ngay ñëw réseaux sociaux baalu nga ko fii, mais na adduna bi yëpp yëg ne baalu nga ko. Malick def na ko wala def ko? Ñëw na ne sénégalais yi maa ngi baalu Malick, pourtant maa ko ko wax. Mënoon na ko bañ a def, mënoon na rëy ne waaye kuy baalu yàlla naa dee. Man dama nekk góor buy baalu, mais day woon grandeur am, woon jabaram jaral na ko ko, bu doon suqu raam jaral na ko ko. Billaahi, loolu mooy yëfu nit, loolu mooy rôlu doomu aadama. Rawatina nga ne da nga jàng, ne naan ay bal gars yi préparé leen. Lan la ñuy préparé? Lan la Sénégal yi di préparé? Ku yoroon sa socc ba yeboo nga tegaat ko, xam ne amoo loo ree. Malick ak Amina nii la ñuy def, jàmm ak salaam. Amina dafa am fu mu nekk fan yii yëpp, xam ngeen dafa feebar, dafa toog di dallu. Malick a ngi toog kër ga, demul fenn, bu liggéey jee wàcc toog këram. Mais bu ngeen ñëwee si réseau yi di won nit ñi que yaa étincelle, yaa danger, nit ñi di partager di si wax attention Amina nii Malick nii, fekk yaa rien. Jote la comme ñëpp, amul jëkkër ak jabar bu dul jote. Lan moo tax ñu naan kii dafa fay? Est-ce que c'est la première fois? Ñaata jigéen ñu nekk Sénégal fay dem seen kër yaay, seen kër papa, après ñu dem yónni ay kilifa ñu waxtaanee ko, ñu ñibbisiwaat. Ana sëy bu tas? Ana yokku xar mi karaw? Ana yàq bi? Ana danger bi? Du ngeen ay nit. Lépp rek c'est parce que am na lu ngeen bëgg ci suuf. Naan dañu war a tëj suñu gémmiñ, dañu war a encaisser. Si loolu ngeen di dox. Après yéenay toog naan Malick dafa fay Kali. Mais lii mooy yëfu nit, amul fay. Dëgg rek te yàlla tax. Bu Malick bëggee si lii nag dama Kaliphone 1000 francs bi maa la may, ma jël. Léegi Ahmed Cissé toog live am ne Kaliphone bu ngeen gisee mu ñëw attaqué Rox parce que Malick Rox dafa téegal Malick Naar. Xoola wax yooyu. Même loolu bu amoon waruloon génn sa gémmiñ naan Rox dafa dóor dóor yi métti Malick Naar. Ban dóor bu métti la Rox dóor Malick Naar? Daf ko mbéj, daf ko aj, daf ko some. Dafa toog live am wax lu muy wax. Loolu même bu dee dëgg la, waroo waxee noonu sa live naan Rox dafa dóor dóor yi métti yu saf-saf Malick Naar. Léegi boo ëlbati ko nga ne da ngay dem kër Malick Naar, doo nit, doo xarit. Wax dëgg fa yàlla, wax dëgg fa yàlla, nekk leen nit. Après nga ne Kali boo gisee mu attaqué Rox parce que lu mu laal Malick Naar. Man vidéo boobu tey suba laa ko seetaan que Rox attaqué na Malick Naar moom ak Omzo tey suba, parce que Rox bu muy live dem si bëccëg boobu man maa ngi nelaw. Tey suba de laa ko jël sax yónnee ko Malick. Ma ne ko Malick, vidéo bi da laa seetaan, ndeke kon Rox li la wax démb moo tax ñu ne moo tax ma dal si kaw Rox. Seetaanu ma koon sax, billaahi wallaahi taalaay. Rox wax nañu tey téléphone, loolu laa ko wax. Ma ne ko man boo jotee woon ci Malick Naar, kan mooy man pour ma ñëw ma attaqué la? Li ma sekk ak Malick Naar loolu nga sekk ak Malick Naar. Rox loolu dégg na ko sànq, wax naa ko ko mu dégg. Man je triche pas, du ma tricher. Pour Rox da ngaa attaqué Malick Naar na Kaliphone génn attaqué Rox. Non, doxewu ma noonu. Yéen a def loolu seen xel.
Malick Naar du ma sant loolu, te man it du ma def loolu, parce que Rox ak Malick Naar lu ñu sekk ñoom ñaar sekk na ko. Man ak Malick Naar lu ñu sekk sekk nañ ko. Adamo ak Malick Naar lu ñu sekk sekk nañ ko. Kon day mel ni léegi bu Adamo génnee attaqué Malick Naar, ma attaqué Adamo pour lan? Man du ma gardien wu Malick Naar tamit, déedéet, du ma gardien wu. Jëluma pour ma toog si réseaux sociaux yi ku ko wax na ko su dul noonu ma dal si kawam. Malick Naar xam ne loolu mun ko am sax si Kali. C'est un frère. Bu ñu gisee lu baax xam mën nañ ko wax. Bu ñu gisee nag yenn nit yu soxor di acharné si kawam, mën nañ ne bàyyi leen soxor. Mais benn nit ñëw teg fenn ne Malick Naar maa ngi koy attaqué, Kali ñëw di ko attaqué. Non, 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 Malick Naar n'est pas un politicien. Ba ma bokk ak moom ëttu politique ba beneen politicien di ko dal may dal kooku, déedéet, du noonu. Ku ko bëgg a dal dal ko, mais si argument nga conseillé ko ne ko gënal teewaat sa soxna. Xam nga ne ko gënal teewaat sa soxna, nga xamal ko ni jigéen dañ koy toppatoo, mu dégg. Loolu mooy yëfu nit. Ok, ñu ñëw si cybercriminalité bi aussi. Ahmed Cissé, nga ne waa cybercriminalité bàyyi leen jaay doole xale yooyu ngeen di jaay doole, patati patata, duma ko nangu, bàyyi leen xale bi, duma seetaan ñu koy tëj nii kana di nappe. Yooyu yëpp yaa ngi nappe. Demal cybercriminalité xool ndax jàpp nañ fa nit. Demal cybercriminalité xool ndax jàpp nañ fa nit. Ba audio génnee, Malick Naar sénégalais la, te cybercriminalité lan la fi nekkee? Bu la nit enregistré, am nga droit porter ko plainte, parce que nit amul droit porter plainte enregistré nit. Bu la nit tafee sa image, génne sa image, am nga droit porter ko plainte. Malick ba mu yëgee ay audio ñëw na, ñu ne audio yi kii moo ko ko jox, kii moo ko ko jox. Malick dafa woo doomam bu jigéen, mu ngi woon Ndar, daani ko def naa procuration, demal Dakar déposer plainte à la cybercriminalité, nga représenté ma foofu. Am na si droit pour xam audio yi kan moo ko enregistré, ku ko joxe. C'est un père de famille. Noonu la doxalee. Doomam bi jógee Ndar dem cyber porter plainte. Cyber plainte bu fa ñëwee, Malick c'est un sénégalais, duñ ko rejeté. Dañoo ne lu xew, sama papa di dañ ko enregistré. Kan la jàpp moo ko enregistré? Diw. Ñu joxe numéro xale bu jigéen bi. Mais cyber lan la war a def? Day woo xale bu jigéen boobu ne kaay ñu entendre la, def enquête. Ba ñu woowee xale bu jigéen boobu entendre ko, dañ ko bàyyi mu ñibbi. Kan nga ko partagé? Mu ne diw ak diw ak diw. Dañuy woo ñooñu pour mën a xam audio bi fu mu jógee ak ku ko yóbbu ak ku ko enregistré. Seen liggéey la ñuy def. Ñoom ñëpp jàppuñu ci kenn, fanaan luñ fa kenn, parce que seen enquête la ñuy def. Ba ñu demee ba ci biir, ñu gis xale téléphone xale bu jigéen bi que enregistré wul, dañ ko ne ñibbil, mënuñu la téye. Ñeneen ñi kan moo leen jox audio yi? Ñooñu tudd ay tur, ñu ne leen ñibbi leen. Noonu la demee. Cyber ñu ngi may seetaan, amul kenn ku nu téye cyber ci affaire audio yi ba tax ngay toog naan cyber duma seetaan ngeen téye kii di kii di jéem a yooyu yëpp pour am loo cof loo mos pour Malick woola ne la mais gayen nu mu demee noonu, bul tudd cyber nii kanaa. Doo si mos si loolu, doo si mos. Ahmed Cissé, fi nga dal baaxul. Bi ngay live, Malick Naar woo la téléphone kanamu ñëpp, nga ne Malick Naar may woo. Lan moo tax nga bëgg wax nit ñi Malick Naar moo lay woo te mu nekk sa gaayen? Jaru ko, képp ko tëjal micro bi, wuyu ko. Waaw, allo copain, nga déglu Malick lan la lay wax. Bu waxee ba pare nga ubbiwaat sa micro, nga nekk si leneen. Bu la doon dala ñaan couper live bi, boo ko mënee def nga def. Bu dee dala doon jox beneen information, nga déglu ko mu jox la. Mais kanamu sénégalais yépp, Malick woo la, nga woon sénégalais yi Malick lay woo, mais doo ko wuyu. Te pourtant boo coupé live woo ko téléphone.
C'est parce que da nga doon jouer si bëtu sénégalais yi. Ah, yow doo Kaliphone. Kaliphone Malick ko koy yónni, mais yow Malick moomu la. Loolu nga doon wane quoi. Te si suuf da ngay def sa koppati ñëw toog kër Malick mel ni almudo boobu. Boo doon woote jomba ñaaw kay doo teg sa tànk kër Malick, loo fay wut? Yaa ngi Amérique, Malick a ngi Amérique, looy wut kër Malick? Wala boo fa demee bu la joxee nga ne ko sëñ bi man lii andiwuma fi, mais da ngay téye, da ngay encaisse. Après yéenay taxaw si kaw naan Kali Malick daf ko fay. Yéen ko ngeen yàpp. Man buñ ma mayee damay ñëw fii ne sénégalais Malick Naar may na ma, man du ma hypocrite, sàccu ma, man sàccu ma. Ku ma may ma jël, sant la gërëm la. Lu Yàlla waxoon sama wërsëg la, dinaa ko lekk, dina jaar si loxo diw la. Ma gëm ko nag, ma gëm ko. Mais di xëy di encaisser di lekk, après toog si kaw di wane mel ni du yow. Et pourtant ki la woowaat bi ngay live, ki la woowaat, jërëjëf Pabis, ba nga génn si wax ji kan la? Matar Diop suba teel moo la woo ba gars yi di naan Elimane Lam, nga ne non billaay du Elimane Lam, Matar Diop suba teel la, man xam naa ko, damay tudd turam fii. Ah, moom nga jox cër. Ah, Matar Diop suba teel mun na la woo ne arrêté affaire bi nga arrêté, mais Malick Naar mun na la woo nga ne doo ko jël, te pourtant yaa ngi dem kër Malick Naar ba ko gis pour jox la. Yëfu dof yooyu mooy lan? Yëfu dëmm yooyu mooy lan? Bu la Malick Naar woowee nga ne doo ko jël, dëgg rek la ñor. Bu la Matar Diop suba teel woowee ne ko sëñ bi dëgg ma ñor, du ma coupé live bi. Ah, parce que Matar sa bàyyi la kay, parce que lu mu lay cofal la. Nekkal nit sawaay, yow amoo liberté, amoo ko indépendance. Boo amoon indépendance, Matar Diop suba teel bu la woowee doo coupé live bi ba naan kaay publicité bi ñëwal, publicité bi ñëwal, boobu nga si pare. Seetaan nañ ko, téléphone dafa sonné nga ne dama lay yoole de, e yow moom mënuma la bañala, e dama lay yoole de, e damay tudd sa tur de. Nit ñi di commentaire naan way Elimane Lam la. E Matar Diop suba teel la woo. Nit ku baax la nag, wax dëgg fa Yàlla, te looloy nit ku baax. Gis na ni yaa ngi def yëfu dof, mu ne la sëñ bi li ngay def c'est pas humain. Ban intérêt nga toog fii di wax ay waxu cybercriminalité, ay Amina Poté yor na ay bal, ay Malick Naar dafa am ay groupe. Matar ne la mais booy bi lu ko dal wéro, kon amoo mayen, da ngay nangu sa cuukeel bi laal na suuf. Sa cuukeel bi da ngay nangu laal na suuf, comme da ngay woote ne yow argument da nga ko mën nandite nga, sa cuuk bi laal na suuf. Nekkal nit Cissé, Cissé nekkal nit, amoo liberté. Parce que bu doon am nga liberté, ku dul Matar bu la woowee fi nga dëggal sa bopp ne sénégalais yi rien que la vérité, doo couper live, doo kii. Parce que Malick dala woo en plein live nga ne sénégalais Malick amee woo, mais du ma la jël, ah du ma la jël. Waaw, Matar ba mu woowee mu noonu nga ne Matar amay woo, du ma la may, du ma la may. Xool affaire hypocrite yooyu. Saa waay nekkal nit waay, nekkal nit. Ngaaka nga doo nante, ku la wax nante na juum na, ñun ñoo la gën nekk nante fop. Ba ngay jeexal naan maa ngi dem kër Malick, loo fay wut? Bi nga taale sa live yàqu nga nar dem kër Malick, nga def fa lan? Dëmm rey la jaale la. Ah, pour nga dem encaisser ne en attendant am na lu ma joxe dafay da ngay kii, sinon après bu ma taalaatee live damay wax bal yooyu moo jeex. Man wax naa ko Malick, ma ne ko Malick li yëpp yow la. Sawaay xamal ñi ngay waxal, xamal ñi ngay gérentel. Wax naa ko ko, man du ma jëw, mu ngi dégg. Ma ne ko nit ku la bëgg xam nga ko, nit kuy ñëw ci yow intérêt xam nga ko. Billahi wallahi wa taala. Nit danga koy bëgg ci sincérité. Problème bi bu amee waruloon egg tey réseaux sociaux, yéen a ko andi si réseaux sociaux yi, moo tax keroog ma wax si. Xam ngeen seen bopp, yéen a ko andi si réseaux sociaux yi. Pourtant audio yi si man la njëkk ne cëpp, ma dëgg si tànk.
Woo Malick, woo Amina. Amina ne lu xew Kali, wax ma lu xew. Ma ne ko dara. Amina ne yónnee ma audio yi, ma ne ko déedéet. Amina ne ma nu mu demee Kali, ma ne ko noonu ak nii. Mu ne ay, ma ne ko garaawul, moo la tooñ nag, loolu yëfu nit. Munoon naa jël audio yi yónnee ko Amina. Laaj leen Amina, ba léegi jëluma audio yónnee ko ko. Munoon naa ko yónnee ne déglul sa jëkkër lu muy wax fii, xanaa du loolu yëfu saytaane. Amina si boppam daf ma ko laaj, ma ne ko jamais. Malick moom yónnee naa ko ko pour mu déglu, pour mu déglu, waaw, pour mu déglu. Looloo yëfu nit. Malick Naar ak Amina Poté tasunu. Problème moo am, comme problème fu muy amee si néegu sëy yépp. Sénégal ba mu daj, ay nit yu marié 4 ans, 5 ans wala leneen, du ñu ne seen néegu sëy musul yëngu. Du dëgg. Néegu sëy ak yëngatu dafa ànd. Néegu sëy ak yëngatu ñoo ànd. Mais bu néegu sëy yëngatoo, dañ siy waslu àq, xool nu mu baaxaatee. Rawatina ñoo xam ne dangay jàpp ne say gaañ lañu. Man mënoon naa ñëw fii rajaxe kaas yi, génn ne hé, sama gars yi tës am na de, sama copain Malick Naar cuune na, déglu leen lii patati, teg ay audio. Mais xoolal sànq nga commencé ñamal Sénégalais ay audio, am ñu partagé naan Ahmed Cissé a mis les audios. Est-ce que man dama teg fii audio yi? Te pourtant ba ma jotee audio yi jotoo si, ba ma jotee si audio yi jotoo si. Xam nga Malick Naar mu ngi si jàmmam, mu ngi si salaamam. Si ngoon ba léegi ñu ngi wax téléphone. Amina Poté sànq mu ngi may woo, mu ngi si jàmmam, tey dallu rek ba yi génn ko, incha Allah mu ñibbiwaat kër jëkkëramam. Bal du tàq, dóorante du am, xeex du am. Audio am na, dëgg la kay. Ba ma génnee keroog dama ne audio am na, du ma naa fekk. Mënoon naa ne audio dañ ko créé audio, dama ne audio am na. Ma ne ko Malick yaa tooñ. Mu ne Kali maa tooñ, baalu naa. Ma ne ko Amina, xanaa du luy neex na, c'est ça. Donc nag il faut ngeen arrêter, il faut ngeen arrêter sos yi, yàq yi, wax ci suuf yi, kaa leen ñu wax ci suuf, kaa leen ñu def nii, kaa leen ñu def naa, teg dil pour Malick foog mu libéré. Am na xamante ngeen dañuy jëlante suuf pour rek Malick nay libéré. Lu rafetul. Sa ki nga jàpp ne sa waay la, bu nekkee ci jafe-jafe waroo ko jéem a chantage bu tuuti, parce que li may gis muy dox ci suuf yëpp, xam nga, xam na ñëpp xam nañ chantage ngeen di def. Bu leen chantage, may leen Malick jàmm, ñaanal ko, dox mbokk, woo Amina defal ko, woo Malick defal ko. Bu jeexee, bu Malick yëkkatee 100 dërëm may la, nga xam ne lii moo la ko may. Mais bu si chantage ne Amina tee naa bal si Malick de, ngoon damay live de, wala Malick tee naa bal si Amina de, ngoon damay live de. Pour lan? Ñeneen ñoo ko waroon def, ñeneen, ñeneen. Parce que keroog ba audio yi ñëwee, ba ma ko jotee boobu kenn jotu si réseaux sociaux yi. Ba ma waxee ak Malick, ma ne ko man duma si live pour di la yàq, du ma ko def. Ahmed Cissé it xam naa du ko def, Adamo it xam naa du ko def, Soko it xam naa du ko def, parce que ñoo ñëpp say gaañ lan. Nii laa ko waxee. Mais dafa am ñu ma si bett, ngeen wër di kacang kacang yi, c'est pas bien. Nit da ngay am xarit, da ngay am xarit, da ngay sincère. Ba ma jotee audio yi, mënoon naa ne Malick, ah frère, 5 millions de bu taxawul fii moom, ah sunu àndandoo bi de baye boo mu dakk, sunu àndandoo bi baye boo mu dakk de, li ma téye. Te pourtant ay nit ñoo ko jot, jox ko ay journaliste ne nañ ko tas. Journaliste yooyu woo ma ne Kali, Malick sa gaañ la, jot nañu ay audio, dañoo ne nañ ko tas, mais yow dañ la xamee ak Malick. Ñu wax ma ñëpp, ñi wax nañ tas audio yi. Moo tax ñoom ñëpp après sax convoqué nañ leen cyber, mais après ñëpp libre, parce que Malick maa ko wax def boobu lii jarul plainte, bàyyi garaawul, bàyyi mu sedd. Maa ko ko wax, mu ngi dégg. Néew ma ko Malick plaintal, jàppal diw, déedéet, dama ko ne bàyyil mu sedd, jarul plainte, garaawul. Mu ne non Kali, man père de famille laa, xam nga kii enregistré, kii di partagé, kii di kii. Ma ne ko bàyyil mu sedd, garaawul. Loolu laa nekk ak moom.
Mooy loolu.